Sunu Buzz TV.
Comme ni ko sëñ Ibrahima Gueye ni leer di waxee léegi nag, ñun dañoo toppoon dossier force spéciale bi, ñu naan leen les Black Panthers, lu kenn xamul. Macky Sall ak presse corrompue ak presse marionnette am, chercheur de plume, ñëw bëgg a liquider ay doomi Sénégal lu toll 11. Ñu giiñ leen ne dañoo bëggoon taal dëkk bi. May wax ne loolu yàggut a xew, du bees, du lu bees ci Macky Sall. Dossier Imam Ndaw jaaroon na fi ak journaliste L'Observateur am ak groupe GFM taxaw di diaboliser benn imam ne ab terroriste la. Tëj nañ ko 3 at. Justice Sénégal moo jekki-jekki ne li ñu ko toppee defu ci dara. Kon encore une fois, ñun loolu dal nañu. Ñun jàpp nañu traité de terroriste, tëj ñu 15 jours Rebeuss, ñu bàyyi ñu ne ñu def leen dara. Kon tey jii ñi ñaan force spéciale, démb Macky Sall jàpp na ko ñaan Amina Dia, soxna Ami Dia nekk Pastef, wàq naan Nimzatt Géejuwaay. Tey jàpp nañ ko, nee nañ da doon jox gars yi xaalis, da doon financé gars yi pour ñu taal dëkk bi, te dara amu ci. Amul benn preuve bu formel bu wér ne kii ñooñu liñ leen giiñ ñoo ko def. Ba tax na François Mack bi nga xam ne ni moo gaañu démb ci guddi bi kay Macky Sall jàpp ak police am, dara dalu ko, mais dañ ko yóbbu central sûreté urbaine, torture ko, massacre ko, dóor ko, gaañ ko ba mu jëlee ca feebar ba tey jii démb mu gaañu. Kon Macky Sall moo ko rey ak police am. Ñu ne noonu dara da doyul. Amadou Pape Amadou Seck mi nekk pavillon chambre 3, nekk Rebeuss, nekk pavillon spécial, dañoo xëy ñu ne ñu Pape Amadou Seck dafa feebar.
Sunu Buzz TV.
Ñu ngi leen defeer le 29, le premier juillet ci lañ ko yóbbu pavillon spécial. Ñun samedi keroog dañoo dégg ñu ne mi ngi Rebeuss, mi ngi infirmerie. Ay 18 heures ñu ne ñu yóbbu nañ ko pavillon spécial. Ba set di dimanche tabaski, ñu ne ñu Pape Amadou Seck dafa décédé, maanaam dafa dee. Ñu ne deewul, ñuy gëstu dee na ak deewul. Ñu xëy lënd ñu ne ñu rëcc na. Ñu ne nag Pape Amadou Seck, feer bi ko dal, ay mbokkam depuis 9 jours xamuñ ci li mu nekk, soxnaam kenn mënu ko woo jot ko téléphone. Kon nee naa leen police Macky Sall ak Macky Sall, fu Pape Amadou Seck dugg moo ko fa dugal. Ñu ngi koy laaj nag Pape Amadou Seck fan la nekk, na ko génne jox ay mbokkam. Fekkee dafa faat te ñoom ñu rey ko comme ni ñu rey François Mancabou, nañ ñu ko wax. Su fekkee aussi dañ ko sàkkal pexe, nañ ñu ko wax. Léegi nag damay éveiller, di lancer nag, di wax opinion nationale et internationale, l'heure est grave. Macky Sall li mu bëgg mooy dafa bëgg terroriser nit ñi. Macky Sall li mu bëgg mooy dafa bëgg diaboliser nit ñi. Pour lan? Pour xooqatal nit ñi, tiital nit ñi, ndax mi ngi prépare troisième mandat. Kon nag pour freiner Macky Sall mooy majorité Assemblée nationale bii nañ ko xañ. Pour freiner Macky Sall nañ ko wan ne ko moomoo ñu. Pour freiner Macky Sall nañ ko wan ne ko réew mi doonnoo ko ci kenn. Senghor moo fi nekkoon, Abdou Diouf ñëw fi, Abdoulaye di ñëw fi, incha Allah bi day dem. Par AOB day dem, te lu mu ñu ko jaral dañu ko, lu mu ko jaral moom dañu koy jaral. Jar nañ suñu bakkan. Su fekkee troisième mandat la bëgg, ñu suñu bakkan lañ koy jox ba pare. Loolu lu leer na. Te incha Allah bi Mbàkke moom nooy na nepp. Département Mbàkke dafa am aw xeer te ànd ak Macky Sall crime weesuwul loolu. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di nuyu ñëpp.